Ngeen xaw ma gendarme ngeen, xaw ma lu ngeen doon.
Je vois que Abdoulaye Wade a tendance à s'amuser avec des choses qui sont importantes. Vous avez constaté qu'à la place des militants, nous sommes tombés sur un rideau de forces de sécurité
Waaw, mu dal ci bopp bi daanu, bopp bi daanu.
Am nga droit fayu ci képp ku la door, am nga droit fayu.
Mbokk yi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, seen émission Faram Facce dellu si nañu ci tey nag di 22eel bi numéro. Ñu di ci am mbégte di ci recevoir maire Kaffrine, Abdoulaye Wilane. Moom mooy suñu gan tey ci seen émission Faram Facce. Wilane, monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Papa Ngagne Ndiaye, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu waa TFM. Man bi ma ñëwee fii, foogoon naa ne ay FM RFM rek la am, waaye fii daal defe naa ne fi la TFM, fi la ay FM yem.
Ci TFM, merci.
Ci TFM. Alors bu ma la nuyoo aussi, maa ngi nuyu di ziar Sénégalais yi ci biir réew mi yëpp ak bitim réew, nga xam ne tey ñu ngi jàkkaarloo ak ñun di taataan suñu waxtaan bi nga xam ne liñ ci jublu mooy faram-fàcce xew-xew jamono ak xibaar yi àdduna. Waaye nga may ma balaa ñu dugg ci waxtaan wi, comme ñu ngi ci at mu bees, dëgmal Tabaski, man ndokkeel Sénégalais yëpp, di leen balu àq, di leen baal, di leen ñaanal Yàlla lépp loo xam ne nii yéene nañ ko wala ñi ittewoo ko ci Tabaski gi, Yàlla na am te mu am payug Yàlla. Jigéen ñi nag, maa ngi leen di ñaan ngeen muñal ñu ndax dara matul.
Monsieur le maire, yow ak Aïssata Tall Sall, kan moo ci amee kàddu Parti socialiste?
Moom mooy suma kilifa ci parti bi, ndax loolu la Yàlla dogal, mooy secrétaire national plein, porte-parole plein bu parti bi. Mais secrétariat national boobu dafa am ñetti nit ñu ko jiite, te bu ñetti nit àndee faw kenn jiitu, ka ca des topp ca, ka ca des tegu. Moom moo jiitu, ma topp ci, Abdou Karim Mbeng, doomu Alioune Badara Mbeng, topp ci si ñun ñaar.
Non, kan moo amee kàddu gi laa bëgg a xam.
Waaw, secrétariat bi ci boppam moo yore parti bi. Aïssata mooy titulaire bi, su fi nekkulee maa koy wutu, te ñun ñaar mag rek la ñu. Dama yaakaar ne pour lu wax la ci comme wàllu ciseau, dara xajul suñu diggante, lu ci dugg rek dagg.
Waaw.
Ba ci parti bi yëpp.
Kenn jéemu cee dugg sax, waaye léeg-léeg mu nekk fi, nga nekk fi, muy wax ngay wax, mu mel ni parti bi dafa am ñaari porte-parole.
Waaw, loolu lu ko waral mooy dañuy bañ mu saturé, ndax ñun ñaar ñëpp ay ndaw lañu, ay xale lañu par rapport ak ñu jiite parti bi. Xam nga man maa ngi am 44 at, parti bi am na 50 at ak lu topp, 60 at ak lu topp. Te yore parti, kaddu parti bu am 68 at, am 40 at nangam, te ñu naan PS 40 ans 40 ans wala 50 ans 50 ans, ñu koy wax ñu ci bëri génn nañ parti bi. Waaw, ñun ñu fi des tey ba ci tanoor mi sax ay la yéen 50 ans ou 40 ans parti bi, li ñu ci assumé lu néew la. Waaye parti moo mel noonu, boo ci duggee rek, ba mu ci dugg rek, la jiitu la amoon yëpp da nga koy assumé, lu baax wala lu bon. Kon nag ñun comme ay ndaw lañu, te communication aar la, aar la, defin bi nag moo am solo, moo tax ñiy séddale yëf yi, lépp lu ñu rek dañ ciy diisoo.
D'accord, loolu dama bëggoon ñu leeral ko rek, parce que ñu bari nag xam nga ni jaaxle nañu ci. Jaaxle nañu ci parti boo xam ni léeg-léeg nga ni Wilane moo amee kàddu gi, léeg-léeg nga ni Aïssata Tall Sall la, mais gindi bi nga ci joxe jombul am na ñoo xam ni doy na leen ci parti bi.
Li ma ci yokk nag mooy ne ñu ngi gërëm ñu di tamu parti bi yëpp ak njiiti parti bi, ñi nga xam ne ñoo ñu jox kaddu parti bi te wóoluñu, ndax bëri na loo xam ne tey man Aïssata, Abdou Karim wala ñuy wax ci turu parti bi am nañu ko wala nekk nañ ko wala ñu teg ko ci réew mi, du suñu dayoo, du suñu gëdd, du suñu màkkaama. Parti bi moo ni mel, moo ni mel. Parti bi daal, ku ko sagoo nit ñi sagoo la, ku ko faale nit ñi faale la.
Waaw, parti bi Wilane yaa ngi koy bàkk, parti bi parti la bu am nangami at.
Waaw.
Parti boobu nga xam ni yaa ngi koy bàkk, mos naa ko fi laaj sax Ousmane Tanor Dieng. Waaye parti la boo xam ni ci élection yi nga xam ni moom la ñu mujj, presque ci ndàdd yi la féete. Parti socialiste ci cosaanam ak ni nga koy bàkkee nii.
Waaw, lu xew lu ne ci jamono jëmu xew ca nga koy jàngatee. Parti bu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, parti bu Thierno Seydou Nourou Tall radiyallahu taala anhu, Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké radiyallahu taala anhu sos, ànd kook Senghor, ñaanal ko ba ci pàkk bii nga xam ne mooy pencum, mooy maison du parti Léopold Sédar Senghor. Sénégal ba Sénégal daj, benn parti moo ci am lu ñuy wax maison du parti. Boo ne maison du parti, ñëpp xam ne yaa nga jëm Colobane. Alors parti bu ni mel du parti como, du parti ma Samba, du parti ma Demba, du parti daayira, du parti bu nit sos ngir nekk président. Mooy parti bi nga xam ne Senghor moo ko sosoon ak ñu mandaloon, tey nekkatuñ fii wala bàyyi nañ politique.
Abdou Diouf moom fi wutoon ak ñi mu àndaloon, ñenn ñi dem nañu wala bàyyi nañu politique, ñenn ñi fi nekk tey muy Ousmane Tanor Dieng ak ñun ñi ko ànd ak moom. Parti bi am na lu ci yokk ay cadre yoo xam ne mosuñu def politique. Vision socialiste ngi fi, réseau des universitaires, ñu mel ni kii professeur Pierre Sané, ñu mel ni kii le réseau des avocats du parti socialiste, lu ñu mel ni kii waa Convergence socialiste, ñu mel ni kii waa JDS. Parti bu ñu mel mooy parti ëllëg. Parti socialiste patrimoine commun au Sénégalais la. Kenn ku ne jamono ju ne mën nga ci dugg ànd ak jamono, bind ci sa page, sa part d'histoire ci histoire Sénégal. Kon parti bu ñu mel mooy parti avenir. Donc ñun du ñu parti yi ñuy tëkk rek, parce que Wolof Njaay nee na saa yoo tëkk rek am na ku mer. Te ma xamale benn mbir, parti bi loolu ci nit ñi dinga dinga ak lu ñu ko xarab xarab xarab, am na ñoo xam ne fa ñu tëdd.
Mais ndadde bi ci ginnaaw Idrissa Seck laay wax nii ci élection yi ñu génn 2007.
Waaw, ma ne parti bi loolu ci mënti dégg, am na ñu ne ngéej am parti bu mel ni parti socialiste am jaar-jaar ak melokaan ak taxawaay bi ci bitim réew. Moo tax ñu bëri booy wax ci PS rek ak ci PS jógaatee ña nga kenn jooy, waaye nag ku kenn jooy.
Ba tey yaa ngi ci bàkk parti bi, tontu woo ma ci question. Non, dama ni ba tey Wilane yaa ngi ci bàkk parti bi ak ay wax nii. Vraiment, je voudrais que ñu gën a concret ci laaj yi ak tontu yi. Dama ni ni nga bàkkee sa parti ci tolluwaayam ak dayoom, terewul ñu dem ci ay élection mu topp ci ginnaaw koo xam ni partem yàggul. Ku mel ni Idrissa Seck.
Waaw, xam nga Sénégal moo bindoo noo xam ne effet de mode daf fi am.
Waaw.
Xam nga en 98 bi Renouveau démocratique amee bu jiboolee di ka mbi ndiiraan mi toppoon na ko. Boobaak léegi lu ñu gis mu ngi dellu ci palaasam bi mu yeyoo, ndax lu yàgg rek dëgg la, du dëgg. En 96 loolu, 98, 2000 am na beneen parti bu xefelekoon ci parti socialiste, fa mujjee yaa ngi koy gis.
Ban parti? AFP nga wax?
AFP.
Oui.
Ma ñëw ci réew mi, maa ngi ñëw. Man xam nga man kaay ma la benn.
Waa acca.
Ma yaay laaj may tontu, waaye li may wax ñeme naa ko.
Dëgg la.
Ma ne réew mi ak jaar-jaar ak fii Idrissa Seck jaaroon ci 2007, ndiraan mi ko toppoon, loola mu ne su ko bañ. Ma yokk ci nag ne élection wu 2007 yi bi mu jàllee laa doon xam man gëm ni amoon na labaj ak tappale, ndax ku gis ni Idrissa Seck doxalee candidat yi nekkoon face à Ablaye Wade, moom rek moo ci ndokkeel Ablaye Wade, rax ci dolli di waagante diggante palais ak fi mu nekk. Dama ne 11 at yi fi Idrissa Seck def, Ablaye Wade def 11 yépp, moom Idrissa Seck ñoo assumé bilan bi, tax ba kii moo ña la ko bàyyi. Kon mel na ni baara yëgaloon Waaw, mel na ni complot la woon.
ci élection yi. D'accord. Loolu dama la koy bàyyee nga assumé ko.
Parce que ñoo
Waaye ci parti yooyu nga xam ni da nga ko tudd léegi, ci ay parti yoo xam ni tudd nga Djibo Ka, tudd nga AFP, waaye AFP moom boo ko tuddee itam méritam war na mën a feeñ, parce que tey ci biir Benno Siggil Sénégal moom ak leaderu parti socialiste ñooy genge leadership bi. Loolu itam dafay wone dayoom, wone nu mu toll ci biir réew mi ba nga xam ni aussi war nga ko mën a bàyyi xel.
Bëgg naa sénégalais yi ak ñiy def science politique ak étudiants yi, ndaw ñi jàngat lu indi loolu. Dama ne saa yoo tëkkalee am na ku mer. Science la ñuy wax ak xam-xam.
Acca.
Nekkuñ ci mbiru parparloo.
D'accord.
Dama ne li indi loolu, jàngkat yi, gëstukat yi, xeltukat yi war nañ ko jàngat. Bu loolu weesoo ndokk.
Non, xeltukat yi nañ ko jàngat kay, du dooyam foofu li nga ci jàngat danga ñu koy wax.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw.
Dama ne ndokk bi nga xamee ne ñun bi ñu nekkee ci biir Benno Siggil Sénégal, lu ko jiitu ñu nekk ci CPG, nekk CPA, nekk Front Siggil Sénégal, Benno Siggil Sénégal, gannaaw bu ñu assise nationale ba tey ñu naan M23. Loo ci mënti dégg, ñun suñ doxalin, suñ taxawaay, suñ jaar-jaar lu leer naññ la. Fii mu toll nii li aay di njàmbat li defu waxu mooy yoruñu réew mi, ndax Ablaye Wade mi nga xam ne tey moo yor réew mi ba ñëpp jaaxle ba muy wut réew mi en 2000, lu ñu dégg na ko fu ñu dem na fa, ñu jëli ko ne ko kaay yow yaay waaj. Sénégalais yi juumuñ de, waaye Ablaye Wade juum, ndax moo wane woon dige mbaa mu sémb lu mënul. Tey ndokk ñu ngi sant Yàlla bi mu ñu fi bàyyee, bàyyi fi Sénégalais yi, bàyyi fi Ablaye Wade, ba nit ñi xam kanee kan lu mu mën ak lu mu tële. Du dëgg. Kon tey bu ñu toogee ba ñi nga xam ne ni ñoo ne woon Ablaye Wade la, ñoom ñooñu ñëpp, ñoom ña ko faloon ñëpp laa wax, ñi ci ëpp solo ñëpp tàq li ko nañ Ablaye Wade ci jikkoy Ablaye Wade wala ci àdduna nu muy doxee, ba ñi nga xam ne nii Ablaye Wade ak sénégalais yi àndoon nañ jële leen fi. Ñi ca yées ci ca gënoon a dàq, ay daw làqu, ay daw làqu, ñi ci ëpp ci ñoom ña nga ci Ablaye Wade tey ñëw fees dell bi PDS. Bi ci mujj ba bëkki Demba Ndiaye, préfet bi ñu dàq, commandant gendarmerie bi ñu dàq ak chef de BMS bi ñu dàq ca Bambey, lu leen waral Benn waay laa daw làqu bu mel ni ñi nga xam ne nii ñoo doon dingat Abdoulaye Wade, di ko xarab, di ko tuddee Haman ak monsieur Fantomas ak madame Fantomas. Ma ne ñooñu mooy ñi xew. Kon nag dama ne Sénégalais yi.
Mooy Aïda Mbodj mi wax ni ñi ëpp ci yéen ay góor jigéen ngeen.
Ma ne.
Mooy ñi wax, moom mi wax ni ñi ëpp ci yéen ay góor jigéen ngeen.
Ma leeral la ci benn mbir. Man damaa bokkul ci ñi nga xam ne dañuy miim miimu dindi tuuma. Dama bëgg nit ñi xam ne góor jigéen nekkul ci parti socialiste, bokkul ci ñi parti socialiste. Li am lara benn waay bu topp ci benn jiitu parti, ñu di ko wax Malick Gakou, président conseil régional bu Ndakaaru, moo dalal ci bureau benn waay boo xam ne nii moo jiite góor jigéen ñi ca France, ñëw fi. Xam naa seen biir waxtaan, comme kooku ci parti socialiste France la bokk, ànd ak maire Paris ñu koy wax Bertrand Delaunay, te ñu koy tuumaal ne borom ñaari tur yi la. Kooka bi mu fi jëlee ko am lu mu ko wan ne ko dégg naa seen réew mii dañuy dingat góor jigéen, dañuy nangam nangam. Ci seen waxtaan moom, ba mu fa génne tubaab bi, dafa wax ne Malick Gakou mi nga xam ne nii ci socialiste yi nekk ci opposition bi lañ bokk, socialiste yi nekk ci opposition bi, juum na. Dëgg la sax, Moustapha Niasse ak waa AFP ci bëri socialiste lañ bokk, ci PS lañ bokkoon. Loolu moo waral wax jooju noonu génn. Mais ci diir bu gàtt, man ndem ñu ngi koy dugal ci internet ak bëgg a yàqale deru waa parti.
Non, lu jiitu kàddu yi Malick Gakou yi ak ganam googu, ay Ci na kàddu yooyu, loolu kay.
Waaw, maa ngi ñëw. Dama la bëgg a ne la.
Tuuma yi mi ngi woon jàll seen
indi tontu boobu. Ndax da looloo xew ci jamono. Danaa bind lettre kookee, bind communiqué ci presse bi pour wax ne na wax ban société dajel ak kan moo ko dig loolu. En tout cas du waa parti. Te it ma parti ne la fii Sénégal, man dingatuma franc-maçon, man xaw ma luy franc-maçon, contre ma leen, te it bañu ma leen, sikku ma leen. Waaye benn njiitu politique donc Sénégal muy Ousmane Tanor Dieng moo wax ne su fekkente ne nekk franc-maçon mooy tax nekk président du Sénégal, moom du ko nekk. Su fekkente ne ku nekk président da nga nekk franc-maçon, moom du ko nekk. Kon dama bëgg nit ñi xam ne tuuma yi, sos yi ak dëkkal ci gaalu xaj bala yekkal ci gaalu xaj yi dëkkee Ousmane Tanor Dieng te kenn du ko gis mu di ci lekk bëri na. Waa PS it noonu, góor jigéen amul ci PS. Bu fekkee góor jigéen nag am na, moom na seet ñi muy jàppale, seenu njaboot ak ñi mu sos ak ñi mu samp, kenn ku ci ne noonu bindoo. Li wóor te wér mooy ne Aïda sama jigéen la, ñoo bokk Sëriñ Tuubaa ci wax ji ma dégg muy wax. Xaw ma nag la ca des moom mënuma koo seede, du lu sëriñ bi ko mën a seede wala ñi ñu seqal Sëriñ Tuubaa. Waaye dama bëgg mu xam ne na mu doxalee ca Bambey, te dama ne du dugg it mu dàqalu préfet. Ma bëgg préfet Sénégal yi, sous préfet Sénégal yi, gouverneur Sénégal yi, fonctionnaire Sénégal, gendarmerie Sénégal, police Sénégal, ni ñu gëm Yàlla te gëm république, te xam ne Senghor nekkoon na fi, dem na, te réew mi tigga tëjul, géej gi dafa deewul, kenn ci ñoom futtuwul sa tenue. Abdou Diouf nekk na fi, dem na, keesu réew mi këppuñ ko, fonctionnaire yi dàquñ leen, Abdoulaye doo fi nekk.
D'accord.
Kon bu kenn nangu Bund xatal ci affaire politique.
Monsieur le maire. D'accord, loolu leer na, monsieur le maire. Loolu sa discours clair na ci loolu, sa discours leer na. Léegi li ma bëgg ñu ñëw ci mooy ñu ngi woon ci Benno Siggil Sénégal, leadership bi, xëccoo bi ci diggante Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niasse. Dañ ko doon nëbb di ko làq ni coow amul seen diggante, réeroo amu ci. Waaye bisub 31 bii ñu génn ba leader mënul génn ci seen biir, firndeel na ni réeroo tigi am na ci seen diggante.
Pape Ngagne, damay jàpp ne loolu sa xalaat bopp la, mbala boog yàgg ko xalaat. Waaye li ma jàpp mooy ne xam nga tey fi Sénégal, yaakaar gi, mucc gi, yaakaar yi askanu Sénégal mi ngi ci Benno Siggil Sénégal. Kon su Bennoo waxee nit ñi ne bés sangam danañ am def nangam, bés ba jot nekkul, ay la yoon nit ñi dañ xaw a jaaxle.
Wax waay yoon yoon nekkul.
Loolu moo tax
Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon.
Loolu moo tax ma ne loolu nga wax xaj na mën naa koo déggee noonu. Waaye li ma ci bëgg a yokk mooy ne ñun de, ñun waa Parti socialiste, ñun la njëkk a dégg ñu ne candidat de l'unité et du rassemblement, le plus large rassemblement incluant bu boo xam day boole waa Benno Siggil Sénégal ñëpp, te ñu ne na ngeen bennoo seen parti, yaatal seen parti, dooleel ko. Ñu yaatal suñu biir bennoo bi, bennoo suñu biir. Suñu paree, ñi nga xam dañoo bokkoon ak ñun assise nationale, ñu yàng leen loxo, ànd ak ñoom, bokk pas-pas, bokk yéene. Looloo waral waa benn alternative ñu tàllal leen loxo. Looloo waral candidat dit de la société civile ou indépendant yi bokkoon ci assise nationale yi, ñoom Moussa Touré, ñoom Amsatou Sidibé ak benn benn personnalité yi mel ni kii Lamine Diack, Jacques Diouf ak ñeneen ñeneen, ñu ne nañ leen tàllal loxo. Ndem nag ñu ngi wut candidat de l'unité et du rassemblement ci biir suñu biir bennoo, dema dem ba mu des ñaari candidat, ñoom ñaar ñi dajee waxtaan, waxtaan wa indi yaakaar.
Desul ñaari candidat kay, desul ñaari candidat kay.
Non,
parce que amul ñu xëccoo woon ak ñoom. Ñoom dañoo yemale candidature bi ak leadership bi ci seen biir, muy diggante Moustapha Niasse ak Ousmane Tanor Dieng. Mu mel ni ñoom rek ñoo fi nekk pour xëccoo ko.
Encore une fois, ma ne président Lamine Gueye dana daan wax naan waawa ngi am solo bu déet sañoo. Ndem waawa ngi am solo bu déet sañoo, buñ ne Mandarga yaa ngi nii, 10 critères yaa ngi nii, ku ko remplir mel nekk na.